أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أمرنا بالتقوى وابتغائه وصيلة، والصلاة والسلام على مولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk àdduna. Ñu ngi ñëwee ñëpp di ziara ñëpp, di baalu ñëpp ak di leen baal ak di am kontaante bu baax a baax. Alhamdulilah si delluwaat ak yéen ci chaîne bi nga xamante ni mooy jàngale bépp xam-xam boo xamante ni dafa nëbbatu wala bu làqatu ngir baax ko incha allah mbokk yi nga xamante ni ñooy nag ci YouTube bi incha allah pour ñu mën cee jëriñu. Tey lañu indil di la wax ne ngeen continuer di abonné aussi di partager vidéo yi. Tey secret bu ñu leen indil nii, secret bi dafay dox ci kaaraange. Ginnaaw bi nga bi jullee bi bindee bismillah rahmaani rahim, julli ci Yonent bi comme ni nga ko mënee rek, li ngay bind mooy tabat yadaa. Waaw, tabat yadaa ba mu jeex, mais soo ko def nag yaa ngi ko bind trois fois. Tabat yadaa abi lahabin tabba ma aghna anhu maalahu Waaw, li ngay bind tabat yadaa ngay bind ba mu jeex, yaa ngi koy bind 70 fois. Léegi soo ko bindee 70 fois, lan lay àndat? Day ànd ak nduxum. Nduxum mooy lan? Ñi dëkk ci àll bi yaakaar naa xam nañ ko. Incha allahu rabbi dafay nekk ci toolu dugub lay nekk, ab ñax guy nekk ci toolu dugub la. Bu ci nekkee rek day teree màgg dugub bi. Léegi nduxum boobu ngay jël nga boole ko saafara bi 70 tabat yadaa yi nii. Soo paree nga def ko ci benn njaq yi ñuy sangoo wala leket wala sax siwo. Mais nag moom ci àll ba nga koy bàyyi, ci àll nga koy sangoo, doo ko sangoo ci kër mukk sa àdduna. Àll nga koy solloo lu tolloog 3 ou 7 jours, 3 wala 7 jours nga koy sangoo. Bind français yi kiiw nag li nga koy sangoo. Li incha allahu rabbi mag ñi danañ boo ko sangooyee 7 fan wala 3 fan, képp koo xamante ne liggéey na xamal ne da nga dëgg ci bàmmeelam. Waaw, secret bi lañ leen di baaxee te incha allah. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di wax na ngeen continuer di abonné di partager vidéo yi. Wa axiru daawana alhamdulilah rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Maa ngi jégalu nag ci voix bi dafa suufe trop, dama soj te en plus de dama tukki woon moo tax ñëw sonn incha allah. Jërë ngeen jëf.